Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waxtaan bi nga xam ne suñu président, suñu sëriñ Cheikh Mouhamina Ibrahima Niass waxtaan na ko, moo am waxtaan bu am solo. Man de li may ñaan rek mooy Yàlla boole ñu ñun ñëpp suñu xol yi, képp kuy muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla boole suñu xol yi bañ mun a àndoo, bañ mën a nekk benn, parce que ñun ñëpp suñu intérêt mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Wax na benn wax boo xam ne bu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Mooy wax jooju mooy lan? Léegi-léegi dina ñuy toog di kaas ci gouvernement bi naan defaluñu dara, defaluñu dara. Pour mu defal ñu, il faut ñu nekk sayu mat, na ko bàyyi waxee woon ci doomam yi. Waxoon na ne yéen samay doom, yéen a ngi ci Qahira di jàng, waaye bis boo leen tasaaroo rek dañ leen di mën, waaye soo leen nekkee benn rek kenn du leen mën a tasaare te kenn du leen mën. Loolu nag pour nguur mën ñoo defal, il faut ñu nekk benn say. Say boobu nag suñ ko nekkee, boobaa danañ xam fan la ñuy dem war a mën a defal kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye suñ tasaaroo yi ñun ñëpp, ku nekk di yootul sa bopp, boobaa day métti. Te jot na fu mu nekk nii suñu intérêt ak suñu doole ci Mawlana Cheikh Ibrahim ñu wane ko, te wane bi du dara lu dul ñu boole suñ xol yi, nañ leen bëggante ngir Yàlla. Ki Yàlla may nañ ko nangul, ki Yàlla mayul tamit ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko. Man de nangul naa képp kuy muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim, noo mënti mel, wallahi lazim nangul naa la sama xol bi. Jàppalu ma benn taalibe wala benn muqaddam ku jàpp ne ak weeru koor gii ma woor, yaakaar naa ne du ma ko waat ci di ko perte ngir doomu aadama. Jàppalu ma benn muqaddam lu dul ni ma la jàppalee sama bopp ne taalibe Baay laa, noonu laa rek laa la jàppale. Moo tax nag may ñaan ci biir loolu, lii ñu def nii tey neex na, ñëpp ñëw nañ, waaye nañ ko fexee ñun muqaddam yi fi nekk. Man dinaa dox kenn ku nekk ñëw ci sa kër, dinaa fexe am kenn ku nekk koo xam ne ku ci nekk daal su fekkee am na sama 615 bi 22 22 bi, na ma oo dimbale ma ngir Yàlla ma am numéro. Dinaa ñëw ñu seet fii ak après Korité gi ñoo xam ne muqaddam yépp ñëw, ñu jël saal boo xam ne saal bu baax la, boo xam ne danañ fa mën a toog añee fa, waxtaan fa. Ndax waxtaan bi nii rek dëgg la, wax nañ ñu luy l'essentiel bi, waaye tamit ñu mën a tontu ku nekk mën a am tuuti lum ci jawaab bi daf ci am solo. Su ko defee ñu mën a jàppante, boobaa projet yi dana baax. Parce que li mu wax nii ci liggéey bi dafa am solo. Tey daayira bu nekk war na am acteur développement bi fa nekk, ñu ubbi ay projet, projet yooyu tamit mën a ñëw ci li nga xam ne ci Ansaaru Din. Man tamit maa ngi wax jeunesse biñ ma jox, pare naa wër Sénégal yépp ak mboolem jeunesse. Dinaa pare incha Allah lépp loo xam ni Ansaaru Din moom moo ko moom, dinaa ci liggéey ak Ansaaru Din, te du tere tamit jeunesse dana dem ci kanam, parce que luy àddina bi di def ñu def ko incha Allah. Kon modèle, waaw, incha Allah ya rabbi. Maa ngi lay wax sëriñ bi, li ko dalee suñu mag ji Cheikh Abdourahman, nga xam ne tey moom moo nekk fii ci kër baayam gii di xidma xidma gii ba tax Yàlla may ñu tey lii ñu am ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Mu ngi wax moom ci boppam, ci turam laay waxee, ci suñu mag Abdul Malik nga xam ne tamit moo nekk ak ñun fii, ci suñu mag Cheikh Mouhamad El Sirajuddin, yaa ngi dégg, moo yore a wàllu alxuraan ji muy Abdou Malik moom, ba ci Cheikh Mouhamad El Sirajuddin mii suñu mag, ba ci man mii nga xam ne maa ci gën a ndaw, ñun ñëpp ak sa doom yi Cheikh Babacar mii moom jarul ñu koy présenté, parce que liggéeyam ci développement am, vision am ci kër Cheikh Ibrahima Niass, kenn mënu laa wax nan la toll ci xel moomu Yàlla may ko ko. Loolu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam. Ak sama doomu tooma bële muy kër Cheikh Serigne Mbaye, ndax moom laa wax ne foofu laa bokk muy Cheikh, ndax lu may tiitaroo dama naan bàyyi na doomam yëpp tuddee leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xam nañ ne mu tënnaa ci turu yonent yi la, waaye gannaaw jël na ma rek tuddee ma Serigne Mbaye, bàyyi fonk gam fonk Serigne moo tax ma ne kër Serigne Mbaye laa bokk. Kon ñun ñii ñëpp Ñu ngi ci sa gannaaw. Loo wax lañ def, loo bëgg moom la ñu def, foo bëgg a jëm foofu lañ jëm, foo xool foofu la ñu xool. Ay taalibe lañ te Yàlla nañ dee ci taalibe boobu. Te suñu mag nga, Yàlla nañ dee ci nekk ci say rak ci sa ndigal. Ñun loolu rek lañ am. Samaana waataana.